Waajaa ngi nii. Waa laaj waa épinglé ko. Kii lañ war a jàppale ñu ñëpp, ndax ab sénégalais la, ab sénégalais bu nekk Italie, sénégalais bu nekk Italie, ñu jiiñ ko ne ko dafa rey benn maire te amuñ ci benn preuve, te dara du ci dëgg, amul dara lu ciy dëgg, te ñëpp xam ko, dara du ci dëgg. Merci. Ab sénégalais la bu tudd Luis da Silva, dañ ko jiiñ ne dafa rey benn maire te Italie la nekk. Noah, maa ngi lay ziar. Italie la nekk, nañ ko taxaw. Sénégalais lañ ñu ñëpp, te suba lu jara sóoraale la. Li ko dal mën naa dal kenn ku nekk ci ñun, te jàpp naa ne ñun ñëpp waruñoo toog di xaar ba dara dal ñu, wala dara dal koo xam ne nii ci ñun la bokk wala ku ñu jege, ñu doog a jug. Xalaat leen ko rek, ndeyam, baayam, jabaram, lu ñuy souffrir rek, boo ko xalaatee war a jug. Nga toog taf taf photoom, def ci sa réseaux sociaux, wax ci, wàññiwul la dara. Wallahi al azim, dërëm doo ko ci dépensé. 2 minutes yi ngay def wala 3 minutes yi ngay def, def ci moom wala wax ci moom live, dimbali nga ko boo ko yaakaarul. Wallahi al azim, boo yaakaar ne dimbali woo ko, nax nga sa bopp. Wàññiwuñu dara, ñi def ko wàññiwuñu dara. Nañ ko dimbali te Yàlla rekk tax. Waxuñ kenn na joxe xaalis, dañu ne rek ngeen taal yéen ñëpp seeni live, taf kii muy suñu mbokk ab sénégalais koo xam ne ni dañ ko bëgg sànk, te tubaab yi ñoo ko bëgg sànk, te ñëpp xam ne ni deful dara. Soleil yeeg journal yeeg foo tijji dañ lay wax ne amuñu benn preuve ci moom. Te foofu ngeen xam ne foofu lañ fekk am na. Ana Sophie? Mi ngi fi. Waaw, nañ ko jël. Bu fekkee Sophie mi ngi fi, mën ngeen ko yéegal bu bëggee yéeg. Kon ngeen xam ne ni kii amul lenn loo ñëpp war nañ ko cee wa, c'est-à-dire ñun ñëpp sax dañ cee war a taxaw.
Ziar naa la, Mouhamed.
Salaamaaleykum Sophie, ñu ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax a baax. Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Sophie, man damay dégg ñi ne ñu bëggoon nga nettali ñu wala wax ñu li nga xam ne nii as tuut liñ ci mën a wax, histoire bi nan la demee, pour ñi nga xam ne nii xamuñu, ñi mën cee xam lan moo dal waa ji.
Ok, avant tout maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, mais dama bëggoon, s'il te plaît Mouhamed, Mama Eva dafa def demande. Ndax mën nga ko jël? Parce que fi ma nekk la comme ça.
Waaw, amul problème, jël leen Mama Eva kon.
Ma mën a dugg, ma introduire.
Ok, Mama Eva na dugg kon.
Jërëjëf.
Jërëjëf, waaw, wàcce leen ma Sophie, ngeen jëlal ma Mama Eva kon, amul problème.
Sukk naa, maa ngi ñëwaat léegi nii.
Incha Allah Sophie, jërëjëf.
Yal na Yàlla fay.
Merci, ñu bokk ko. Waaw, Mama Eva, ñu ngi lay ziar.
Mohamed, delloo ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant bu baax, sant bu baax, ñoo ngi sant.
Léegi man damay dégg ñu ne lan moo xew, lan moo dal ki nga xam ne nii mooy Luis da Silva. Mën nga ñoo indil la nga xam ne nii mën nga ko cee wax dong, la nga xam ne nii famille bi autorisé nañ la ko nga wax ci, nga indil ñu fee yi nan la demee.
Waaw, Louis sénégalais la bu nekk fii Rimini. Fi nga xamante ne fa la dëkk ak jabaru
Li ngay wax dafa xaw a suufi de, Ma Eva.
Waaw, ma ne Louis sénégalais la bu nekk fii Rimini, yaa ngi may dégg bu baax?
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Fi nga xamee ne foofu la dëkk, immeuble bi mu dëkk ak jabaru tubaabam. Foofu, comme ni ma ko waxee woon ci bëccëg, dafa am beneen xaritu jabar ji bu fa dëkk, am fa appartement. Goro xaritu jabar ji dëkk fa en même temps, am fa appartement. Ndaw si, mais xaritu jabar ji, goro bi sonal na seen, sonal leen ñoom, sonal xale bu jigéen bi, goro bi ak famille yépp. Jamono dañoo daanaka da doon bëgg a tas, sonn ci sëy bi, jëkkër ji sonal ko, goro bi sonal lool lool. Mère bi am na 60, passé na 76 ans. Mag la. Waaye teewul noonu noo xam nga léeg-léeg di ni muy amee ci ñun Afrique ni lay amee. Ndaw si dafa da leen daal sonaloon famille bi yëpp. Léegi xale bu jigéen bi da daan ñëw ci jabaru Louis comme xaritam la, di ko jooytu.
Mooy xale bu jigéen bi, dëkkandoom bi, mooy xaritu jabar ji.
Nekk xarit, waaw.
Waaw.
Da daan ñëw ci jabaru Louis toujours nag di ko jooytu mère bi. Ndaw si ne ko yow, dem ba yàgg ndaw si sonnoon ci lim man jabaram bi nekk foofu lim ma wax, mu ne ma ndaw si moom dafa dem ba yàgg mu sonn, mu ne ko yow sama xarit nga, magum jëm nga, am nga ci doom bu passé 15 ans, yaa ngi dégg, sëy bi yow yaa ci bàyyi sa bopp.
Kan moo ko wax loolu?
Jabaru Louis bi moo ko wax xaritam bi. Boo demee ba nga xam ne sëy bi neexatu la, tas al, wala ñoom ñu ngi lay sonal, mënoo tas, nga topp ma di ma jooytu chaque jour, chaque jour, dama sonn. Léegi yow u nga tas dem, sa doom, benn doom bi nga ci am, mu bu bëggee mu topp la wala mu des ak papaam, bu ma jàmbatati sa sëy, ma it maa ngi ak samay problème te waxuma la. Xam naa foofu te ndaw si toujours mi ngi woon ci këram, ñoo bokk immeuble, waaye bu ko goro bi sonelaan wala jëkkër ji, day génn këram ñëw wàcc ci ñoom, nekk ci ñoom. Xam nga li ñuy wax waxu affaire jigéen, xam naa ne ndaw si aussi comme mi ngeek numéro waa ji Louis ak yooyu, muy commencé di amatul fu mu jooytu, moom muy ñëw di jooytu ci Louis, di ko wax, expliquer luñ ko def rek mu explique. Xam nga góor ak yërmande wala sénégalais ak yërmandeem, moom da ko doon topp di, parce que après message bi mu génnee yépp li mu ko doon expliquer, moom da ko doon dëfal daal, doon na ko dëfal, daana ko topp. Dem nañ ba saytaane ma ne am na ñoom ñaar xëy na lu ñu seq suuf, Yàlla rek moo xam. Ci liñ ñu tegal ñun. Léegi bi ñu demee ba am lu ñuy seq, loolu viom la, duma si sori. Léegi mère bi ñu dem ba yàgg, xare bu jigéenu xaritu kii bi, xaritu jabaru Louis, daal di dawaat ñëw ci jabaru Louis ne ko man de dama jaaxle, sama rak, sama frère bi dafa ñëw di ma laaj ne ma day wut nu ñuy rayee nit.
Frère kan?
Frèreul xaritu jabar ji.
Frère xaritu jabar ji moo ñëw laaj.
Waaw, famille bële ki goromeer bi rek, goromeer bi.
Waaw.
Ñëw laaj ko, ñëw wax ko kii bi, ñëw diis ko waat jabaru Louis ne ko man dama tiit tey, sama frère daa ñëw di ma laaj naan da doon xool ba xam nu ñuy reyee nit ak yooyu. Kooku ne ko waaw, loolu lu mu si jublu? Mu ne ko xaw ma, ñoom ñoo xam daal, parce que affaire seen kii la. Kooku ne ko loolu de day na waar, daal di noppi. Nee na ba ma koy wax man xalaatuma woon. Léegi ñu dem ba jékki-jékki mère bi dem ci seen julli yooyu ñuy julli guddi, xam nga am na seen du chrétien, ñoom duñu chrétien, dafa am Italie benn kii boo xam te ne benn religion boo xam ne Testimonial Jehovah lañ koy wax.
Jehovah, waaw.
Waaw, ñooy ñuy sol yu ñuul yi. Ñooñu par guddi la ñuy yàlla di daje, fu ñuy daje dem julli seen julli yi. Après mère bi muy retourné ay 10 heures passé na ci guddi, mu ñëwee ba dugg si garage am, ba gaare oto bi, ba wàcc di jël escalier yi ci suuf. Xam nga suñu garage yi mën ngaa gaare nga jaar ci porte kii bi, yéeg si say escalier saa nga génnaat di dem ci foofu. Nag lañ jamee mère bi 29 paak.
29, 29 jam-jam lañ ko jam.
Lañu jam mère bi, waaw. Bi ñu jamee mère bi, mère bi fala fanaan.
Ba ñu xëy ba ca suba sa, goro mère bi moo trouvé néew bi.
Goro mère bi moo trouvé ki nga moom mooy mère bi ñu rey non, mère bi ci bopp mooy gorom, moom dafa trouvé gorom.
Goro Ñu jam ko ci suuf escalier yi. Ci moom li ñu wax léegi nag mooy goro boobu, kooku noonu mooy xaritu jabaru Louis bi ba tey, même italien bi. Léegi bi nga xamante ne nii dem gis na kii bi, te moom xëy na, man lu ma gën a jaaxal moom, waa xëy na ba yóbbu doomam bu jigéen mu génn, ba mu dellu si waatee lay doga gis néew bi, nee na ci suuf escalier. Léegi mu bi mu gisee loolu, ñun fii boo gisee néew xanaa loo war a njëkk a wax? Moom premièrement nee na xamul woon ne gorom la. Bi mu ñëwee fëgg leen, sone leen, sone Louis, daf ko ne kaay, am na benn signora bu am na benn mère, li ma la ko war a waxee, bu tëdd foofu ci suuf escalier, xamul ndax dee na wala deewul. Merci.
Kan moo wax Louis pour mu ñëw xool ko, mu ñëw xool mère bi ñu rey?
Xaritu jabar ji, gorom di même en même temps goro mère bi. Xaritu jabar ji nga xam en même temps goro mère bi, en même temps moom la mère bi daan sonal, sëyam bi neexul, jëkkër ji ba ñu new ñu ngi woon ci tasak bul tasak yooyu. Yaa ngi dégg? Kooku moo ñëw, au lieu que mu woo 118, nga xam ne mooy pronto soccorso, mooy 118, au lieu que mu woo 112 muy carabinieri yi nga xam ne cent.
Nu mu tudd? Mooy goro mère bi, nu mu tudd? Manuela.
Waaw.
Waaw.
Léegi kooku léegi wootewul foofu ci li mu wax, ñi mu war a woo yëpp woowu leen, ay gendarmerie yi war a ñëw ak waa hôpital pronto soccorso ñi war a ñëw. Non, xam nga lu mu def? Bàyyi fa meer ba, daw ñëw fëgg leen. Bi mu leen fëggee, yow en tant que sa goro nga sëy jëkkëram lu ëpp, sa doomam lu ëpp xawma ñaata at, boo gisee mu tëdd war nga kaa xàmmee ay 8 heures ci suba. Te nag heure jamonoy estate la, parce que jamonoy kii la, tàngaay la, lëndëmul, parce que 8 heures, heure boobu du lëndëm. War ngaa xàmmee yéreem te ngeen bokk même immeuble. Ba mu dawee ñëw, daf ko fëgg rek ne ko dafa am benn mère bu tëdd foofu ci suufu escalier, kaay xool ko. Benn signora moom it xale Louis, xam nga comme li ñuy wax ñun africain rek, pour ñun la nekk la xew ca réew ma mooy xew fii, te loolu wóorul. Léegi mu daal di génn daw si, wàcc ñëw yam ci, daal di ko ne wooteel. Muy doga ndaw si, muy doga woote ñi ñëw di wàllu si.
Kon ndaw si bi mu demee dafa woo Louis.
Louis la dem la yéegaat immeuble bi ni mu toll yépp, moom kër Louis la fi taamu man, te immeuble bi mag na, ñoom rek dëkk ñu fa de, am na yeneen kër maire bi mi ngi fa.
Waaye Louis la ci taamu pour mu ñëw xool ko.
Voilà, ñun loolu moo ñu gën a jaaxal.
Waaw, déet, loolu kay defal ndànk soxna si, loolu moom waru leen a jaaxal ndax mook Louis amoon nañ lu ñu séq.
Waaw.
Donc xaritam la woon, donc moom la mën a woo, donc woo na ko léegi après.
Waa, man gis nga, man sama immeuble bi bu fi dara xewoon, man bala maa yéeg bay dem di woo keneen, wala boog bu may woo keneen di ñëpp laay fëggandoo.
Waa, yow nga wax, yow nga wax. Léegi moom la, léegi demal dem continuer.
Léegi moom bi mu ko fëggee mu ñëw, moom bi mu ñëwee daf ko ne wooteel. Bi mu wootee nag, Louis nee na loolu moom Louis mooy nettali may dégg si kii biñ ko bi mu wootee, Louis nee na ma dégg ki muy waxal ne ko contrôler leen ko bu baax ndax dee na wala deewul.
Dafa am koo xam ne ni ku jigéen ki bi mu wootee, fan la wootee? 112 la numéro la woote, ban numéro la woote?
Sarà 118, 118, parce que pronto soccorso.
Mooy urgence. Dafa woote, ñu ne ko lan?
Urgence mooy pronto soccorso.
Léegi dafa woote, ñu ne ko lan?
Ñu ne ko kooku ci ki mu jot ne ko contrôler leen ko ba xam ndax dee na wala deewul.
Ok.
Foofu Louis ci li mu nettali loolu, Louis a waxal boppam, mu ne ma man maa daal di daw bi ma déggee ndax ndaw si da koo def kii main libre.
Haut-parleur, waaw.
Waaw, léegi nee na ma daw wàccaat daal di teg sama loxo ci baatu meer bi.
Ok, kon mën na kon Louis bi mu déggee Léegi nag bi mu defee haut-parleur, waa 118 dañ ne ko, dañ ne est-ce que xool xool leen ndax mère bi mi ngi dund wala dundut. Louis dafa wàcc dem ba nga xam dem fu mère bi tëdd, mu teg loxoom ci loos bi pour xool ndax mi ngi, ndax dund na wala dee na.
Waa, ak si loxo përëg bi noonu, xam nga si loxo bi.
Ak ci loxo bi pour xool ndax mi ngi, waaw.
Mi ngi noyyi wala déet.
Da cee teg loxoom.
Waaw, loolu la wax. Nee na bi ma si tegee sama loxo, gis naa ne noyyiwul. Xam nga loolu lu tax mu expliquer ko Louis? Dane leen au cas bu ngeen defee test gis empreinte ci samay loxo ci moom, na ngeen xam ne man ba ñaari barab yi teg laal naa meer bi, laal naa ko ci loos, laal naa ko ci loxo. Xam nga foofu leeral na moom fa mu jot a laal. Loolu moom la, loolu la wax. Léegi nag meer ñoom di ñu demee def jël meer bi def yépp foofu, amoon na photo, amoon na ci lexu meer bi karaw boo xam daf cee takk karaw bu ñuul. Meer bi karawam gi ñuulul te guddul, dafa gàtt. Karaw bu ñuul bu gudd bu takkoon ba kole ci saliva. Saliva mooy tuflitu meer bi ak deret bi.
Karaw bu ñuul, Manuela karawam nu mel?
Ñuul ko la def.
Ah, Manuela karawam dafa ñuul. Continuel.
Léegi bi ñu karaw boobu ñu ngi ko photo, ñu ngi koy wone bu ngeen di xool léegi, waaye karaw boobu rëcc na enquêteurs yi parce que nee nañ karaw bi téyewuñ ko ci photo yi, gis nañ ko waaye ñoom jëluñu ko. Pourquoi? Yàlla rek moo xam. Maire bi ne woon na ci lu ñu mujjee jot ci semaine yi, yoroon na massa di caabi, yoroon na benn takku caabi këram bi ubbi këram ak caabi oto bi nga xam ne moo yore télécommande bi ubbi garage bi. Caabi yooyu.
Kan moo ko yoroon? Kan moo yoroon loolu?
Maire bi biñ koy agressé, caabi yooyu mi ngi ci loxoom, ndax maire bi fi mu tëdd photo nañ ko, caabi yi man gis naa photo yooyu. Caabi takk lool deret ma, caabi yooyu en même temps ci saase yóbbuñu ko dem ci enquête. Caabi ñu ne ci li ma mujjee xam bi ñu ko jëlee léegi pour yóbbu ko matul 15 jours.
Ma laaj la, moom Louis mi depuis juillet dégg naa mi ngi ci kaso bi wala du noonu?
Waaw, depuis le 16. Le 16.
Depuis le 16, le 16 juillet ba tey amul benn jugement bu mu am wala am na jugement?
Am na jugement.
Ba mu amee jugement, luñ ko wax?
Non, dañu ko renvoyé waat. Dañ fi mu nekk nii le 14, le 13, le 14 bii di ñëw lañu la war a amaat beneen jugement.
Le 14 bi la amaat beneen jugement.
Waaw.
Kon moom kenn bàyyiwu ko, kenn jugé wu ko ba joxe moom sentence wala dara.
Non, defaguñu loolu. Loolu moo tax ñuy xeex parce que defaguñu man loolu nag moo tax gars yi di kaas parce que defaguñu benn kii boo xam te ne pour définitif la. Ñu ko jàpp tëj ko. Léegi nag bi ñu xoolee deret yaramu meer bi, même Louis foofu mu tegoon ni loxoom ak lépp, même empreinte génn fa. Ñu testa yére Louis yi, dara amul dara loo xam ne deret. Xam nga boo reyee nit kay 29 paaka, xëy na si yére yi nga soloon war na tàq xëy na.
Léegi Louis biñ ko laajee ne ko instant yooyu ñuy rey maire bi, moom fu mu nekkoon?
Këram la wax.
Kër moom Louis dafa am jabaru italien wala jabaru sénégalais?
Mi ngi tëddoon si divanoom yore téléphone am. Loolu moom waxal na ko boppam.
Louis dafa amoon jabar sénégalais wala jabaru italien la yor?
Jabaru italien bi la nekkal fii, jabaru sénégalais baa nga Sénégal.
Ah, dafa am jabar Sénégal, am jabar Italie.
Waaw.
Ok, waaw, defe naa wax ji leer na, mais li ma mën a laaj mooy lu tax tey moodu moodu yi nga xam ne dañoo nekk Italie, lu tax yéen amul depuis le 17 juillet ba tey amu leen ci benn taxawaay ñu ci bari?
Mohamed, loolu moo ma jaaxal. Boo gisee ma génn loolu la, parce que man depuis premier jour ba nëga ni kaaw Louis dara ump ma. Fi ma dëkk ak moom nag sore na lool sax, parce que man maa ngi Vérone, moom mi ngi fële, mi ngi Rimini. Moom damay suivre cas bi ca premier jour ba bañ ko dékkee micro mu wax. Ba mu waxee rek laa ko ne yàqu nga. Man ci sama bopp, ci li ma xam ci loi ci dëkku italien ak raciste bi fi am ak ni ñu mel, man ba ñu ko dékkee.
Moom bañ koy dëkk micro bi muy wax, moom jamono jooju kenn jàppagu ko woon.
Kenn jàpp ko, xalaatuñ ne woon moom la ca premier jour ba laa la wax. Man dara umpu ma si maa ko man ba ñu ko dékkee di ko laaj ay, parce que fa la ko fekk, xam nga moo wàcc loolu. Xam nga journaliste bu ñëwee laaj la, dañ ko dékkee micro, mu commencé di expliquer. Man ci sama xam-xam ci Italie gii ma toog fi ba maa ngi ak seen passeport, ca laa ko ne yàqu nga, dafa warul woon a wax ci premier jour ba. Wax naa ko jabaram bi ma ko jotee, wax naa ko. Gis nga lu mel nii bu amee, yow ngay neeroo nëbbutu ji, sa yoon nekku ci.
Neeroo mooy lan? Nit ku ñuul.
Waaw. Fekke.
Waaye yéen kon, yéen Italie, moodu moodu yi nga xam ne nekk na, am nañ association boo xam ne nii tey, lu tax ñi association bi taxawul waa ji?
Dëkk boobu am na association bu mag boo xam te ne man démb rek laa mujj a jokkoo seen njiit.
Seen njiit bi lu mu la wax?
Moom ba baak léegi ñu ngi ci, waaye la ma njëkk a tegal ba ma ko njëkkee woo, dafa ne soxna si, ma ne ko ah, mu ne ma ñun de li nga wax lu baax la, wax nga dëgg nag, génnuñu manifeste, génnuñu jéem ci dara, waane ñu ngi ci doon dox ci suuf, parce que dañ comme ñun nit ku ñuul lañu comme Louis, mbiru dee la buñ dañ ñu ne ñu def lépp ci suuf, ndax luñ ci wax ci kaw, comme dañoo dëkk ci dëkk yi, mën nañoo takkalaale.
Du dëgg de, du dëgg.
Man maa la ko gën a xam. Man maa
Du dëgg de. Li ñuy wax ci suuf moom kenn du ko def. Lu rey nit ñi bëgg a tëj nit, bu doon papaam wala yaayam wala magam rakkam, du ko wax. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy dëgg, ngeen baal ma.
Loolu laa wax. Ma ne ko lan? Mu ne ah. Ma ne ko yow ñaata at nga nekk Italie? Mu ne ah. Ma ne ko du yow, mu wax ma. Ma ne ko yow kon yaa ma gën a xam Italie li fiy dox. Mu ne ah. Ma ne ko italien du xam nga leen, boo yuuxoo ci kaw, bu ngeen yuuxu woon ba nëga ni bàyyi nañ Louis, Louis kenn du ko tëj. Mu ne ah.
Wallahi, wallahi, dëgg la.
Boobu ngeen di miix miixal ci suuf moo tax ñu ne ko ràpp tëj. Bu ngeen xoolee nag ba juge bi dóor martoom boobu def ko définitif, bu boobaa ngeen di doog a jóg. Lu muy jariñ? Dama bëgg ngeen Jóg léegi.
dara.
Bu dama bëgg na ngeen jóg léegi, ñun ñu ngi seen ginnaaw. Man fu ma ko mën a tasaare dinaa ko tasaare, waane yéen it jóg leen. Gis nga billaay nag, waaye nag mu ne ma consul bi ñëw na fi ñaari yoon, bu demee Assemblée nationale bu Sénégal, ñun ñoo ko fi yóbbu. Ma ne ko waaye dara. Gis nga keroog bi ci député bi wax, damaa jëkk fecc, ma ne alhamdulilah. Waaye ba ma dégloo booba ak léegi ëpp na 2 weer, dara yëngu ci waa as kam ko ministre ba mu doon waxal sax. Est-ce que tontu na ko? Après la ma jabar ji moo ma ne, jabar ji nekk Sénégal moo ma ne tontu na ko, waaye lim ko tontu mooy loolu, daf ko ne ministre de la justice moo war a régler loolu. Ma ne ko kon ministre bi xamul liggéeyam. Ministre de la justice déntu la Sénégal, Sénégal la war a lijjanti, warul lijjanti ci biti. Fii moom moo fi war a lijjanti.
Déglul bu baax li ma lay wax. Fii nga ko waxee. Am na ñoo xam ne ni ñu ñuy dégg, am na koo xam ne ni moom dina seetaan sama lii. Te fii laa ko koy waxee, même bu nekkee sama xarit, fii laa ko koy waxee. Jàpp leen ci. Ab sénégalais la mu nekk ci jafe-jafe, te ñun ñoo leen fi teg, ñun sénégalais yi. Donc mu def mu ñàkk def, suñu yoon nekku ci. La ñuy bëgg mooy taxawaay, ñi taxawu ko.
Mohamed, même bu defee nañu ko te xool nañu test yépp, gis ñu benn lu ko taqal, nañ ko bàyyi mu dellu këram ba ñu gis lu ko taqal. Man dama ne bu defee, man bëgg naa mu tëdd, waaye bu deful, waruñoo koo jël tëral ko place ko def, bàyyi ka def mu libre. Nañu xool ci ñaari côté yépp, te ñoom li ñu am preuve ci côté bële, amuñu ko preuve ci côté bii de.
Déet, waaye dafa am lu am.
Gis nañu ñaari empreinte jigéen te jigéen yu nekk ci, gis nañ ñaari DNA yu jigéen.
Ñaari ADN jigéen.
Voilà, te ba ni ni nungu ñoo wax kan la.
Déedéet, ay déglu ma wax la, xam nga lan la, c'est-à-dire Italie boobu ngeen nekk moom, ay nit ñu raciste yu bon ñoo fa nekk. Loolooy dëgg, te ci sama live laa koy waxee, te man li ma wax man la engagé.
Ignorant bi leen bi ne ci ñoom newul fenn.
Mooy dëgg. Deuxième bi mooy nit ku ñuul la, buñ ko taxawut du dem, buñ ko taxawut moom lañ koy sànq, parce que nit koo xam ne nii yow dangaa jël nit ku ñuul tekk, xam nga nit koo xam ne boo gisee, xam nga ñun buñ gisee ab ñu koy waxee jinax, lan la ñuy bëgg ci moom? Ray ko rek. Italien nag noonu la, bu gisee nit ku ñuul moom dara bëgg ko ci moom, jàpp na ni moom lu bon lu nekk ci nit ku ñuul ki la jekkee. Léegi nag ñun nit ku ñuul ñooñu nag ñu ñoo war a taxaw ñun ñëpp.
Tey Louis la, ma suba keneen la, ginnaaw suba keneen. Gis nga bu Louis bi bu jàllee, parce que def nañ ko defaat ko, c'est pas la première fois ñu jiiñ fi rey nit ku ñuul te deful dara, ñu tëj ko.
Waaw.
Dégg nga.
Ndax ñàkk taxawaay. Ñàkk taxawaay kese la. Léegi ngeen baal ma, ma jël, nga baal ma.
Ma jël ki nga xam ni muy Sophie. Sophie, na nga def?
Sophie.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Dolli ziar bu baax, Sophie. Maa ngi dégg sa taxawaay ci li nga xam ne nii moom ngay def. Man lan nga ñuy ci mën a wax ci cas bi?
Mohamed, man daal dama lay remercier, remercier Noah aussi, remercier maman Eva, parce que lii mooy patriotisme. Bu sénégalais de l'extérieur am problème, ngeen taxaw ci wax ci en tant que des porteurs de voix que vous êtes. Man yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Gis nga Mohamed, Italie, yow wax nga lépp, jarul sax ma ci yokk. Mohamed, même boo fekkee, même boo xamut, gis nga Italie ñu ngi dëkk boo xam ne dëkk bu racisme, der bu ñuul jaru fi ñaar dërëm, der bu ñuul du dara ci Italie bii nii. Louis dañ ko teg injustice bu catastrophe. Gis nga maman Eva bu ma woowee di ma naan wax ci, wax ci, wax ci, ma ne ko damay xaar ba ma gis DNA bi amul, nekkul ci cadavre bi, la dame, ma mun cee wax. Mais boo gisee preuve, amul benn preuve, je t'assure, amul benn preuve boo xam ne mun na ne Louis dafa def wala kii nii suñu mbokk sénégalais bi sa laay wax dafa takk wala leneen. Lii du yoon. Yow amoo benn preuve tangible bu lay naan ah nga xam ne am nga ko ci Louis, mais da nga ko bëgg a tëj ci kaso bi. Mais yow preuve yu nga am, doute yu nga am, mi ngi ñëw, ñu ngi circuler librement, muy Manuela ak frère am bi, ñu ngi circuler librement. En plus la justice italienne dafa nekk di gis yeneen preuve, yeneen empreinte digitale ci cadavre bi, maanaam la dame qui est décédée, la dame italienne qui est décédée. Mais moom jéemul analyser yooyu noonu. Ñoom ñu ngi naan dem nañu ba ut benn matériel boo xam ne mu ngi jóge ba, comment ça s'appelle, États-Unis. Yéen jël ngeen matériel bu jóge ba États-Unis, mais xool leen pourquoi ngeen concentré aussi suñu frère sénégalais bi. Non, eux ils sont concentrés parce que il est noir et le noir dérange en Italie. Les Italiens ne respectent pas les Noirs. Ba pare taxaw fii di menacer, di naan pourquoi tu dois parler de lui, tu n'as pas le droit de parler de ce frère. Mouhamed, mënoo comprendre ñaata menace laay am. Man psychologiquement dama nekk di jéem a dëgër nii rek, mais c'est grave, c'est catastrophe. Ku ci wax, yu si wax yaa ngi télé, ku ci wax yow ñu ngi lay teg caméra, ku ci wax ñu ngi lay menacer, ku ci wax ñu ne la ah dinaa xool ndax ah c'hai qualche problemi quoi. Ma stiamo scherzando? C'est pas du tout normal tout ça. Lii jusqu'à quand, Mouhamed? Il y a beaucoup de Sénégalais dans les prisons ici. Am na ñu def, am na ñoo xam ne defuñu dara. Mouhamed, Firenze fii nii rayoon nañ fi ay Sénégalais, ñu boom leen, fekk leen fu ñuy taxaw di jaay seeni saak, ñu fekk leen foofu, tirer leen ay pistolet, Mouhamed. Mais où est l'État dans tout ça? Ñun suñu cri de cœur, c'est quoi? Ah, que ministre de la Justice, l'État du Sénégal, vous devez protéger les Sénégalais de la diaspora. Espagne, Italie, ce sont des gens yoo xam ne, des moodu yoo xam ne, des faatu yoo xam ne, ah, ils sont en train de subir des injustices que tu peux même pas imaginer. Louis xale bu ndaw la. Louis immigré bu ñëw fii nii war a liggéey, yóbbu xaalis seen, yóbbu seen kër. Waa famille moom ñu moom lay ñoom moo yor waa famille moom. Léegi waa famille moom nu ñuy def sans Louis ko xam ne deful dara? Association yi bëri na fi Italie, macha Allah, bëri na fi daayira yi bëri na fi, macha Allah. Gis nga Louis mii, dëgg la de, ah, du jullit de, mais Louis daayira bi bu ñu taxawee, ñoom ñoo ñëw sama biir live di ma wax ni carrément ni Louis du jullit, mais daayira bi saa suy cotisation amee, Louis day cotiser. Mais Mohamed, ani daayira bi tey? Dañ ko wan ginnaaw. Louis associé patriote la comme ñun, ku xam ne dafa sonn si Pastef, xeexal Pastef. Dëgg la, waa Pastef dem nañu, wax nañ ko honorable Uri Diallo, mu dem Assemblée nationale du Sénégal taxaw wax ci, mais kenn joxu ko bopp. Ça c'est vrai, ils ont fait ça, mais après suite amul suite. Ñu ñëw sama live, ñu dañuy xool autorité, dañuy xaar avocat bi, dañuy xaar kii nii, dañuy xaar xoolal di justifié wu loo xam ne c'est pas normal. Ñun lii nii buñ ko bàyyee mu sedd, mu xamet lii dina dalaat beneen moodu moodu, dina dalaat beneen faatu faatu, te lii italien du ñu respecté. Mais ñun dañoo nekk ère boo xam ne les gens doivent respecter les Sénégalais. Sénégalais rey nañ leen fi, Sénégalais tëj leen fi, Sénégalais da ngeen di gis ñu romb sax ñu ne dammi documenti, un negro de qua, un negro di là. Loolu dafa war a jeex. Ñun génération bu bees bi dañu nekk di def tout pour loolu mu arrêté. Je vous jure que il n'a rien fait. Histoire bi, il n'a rien fait. Ba tey ba suba justice mënul ñëw mu ne Louis def na.
Ba pare ah Mouhamed, ñu koy jàpp di ko doxloo seddaay mam yàlla bi ndaan kaan pharmacie bi dafa jàkkaar lool ak benn garage yi fu ñu reyee maire bi. Moom moo romb, moom moo romb. Mais Mouhamed, boo xoolee vidéo yi bu baax, di nga xam ne c'est pas lui qui passe. Ah, Rimini ni mu bëree ay immigré, ni mu bëree ay nit ku ñuul, te dëkkandooru Louis góor italien dafa taxaw mu ne justice italienne, man maa romb, xàmmee naa sama jëmm mana. Mais justice italienne lu mu def? Jëlul considération nit kooku noonu romb. Xam nga kan la ñuy jël considération? Ñu ne non, non, yow da nga ne yow yaa romb, yow mi italien, yow mi suñu doom italien, nga ne yow yaa romb, du Louis moo romb. Mais non, non, man du ma la def dara, du ma teg daan, mais Louis mii la. Justice italienne focus sur Louis ne moom moo romb, force doole mbaam moom moo romb. Est-ce que c'est normal? Te kooku taxaw mu ne moom moo romb, italien boobu dëkk ci immeuble bi nee na moom moo romb, te dul kaso, mu ngi circuler librement.
Lii du dëgg. Waaw, xam nga lii du dëgg.
Loolu noo ko tuddee, Mouhamed?
Bon rek.
Ah.
Soxla raciste rek.
Vraiment choqué.
Bon raciste rek.
Choqué. Man damay tëdd di nelaw, ma ne lii mun na maa dal man mii sa toog. Mun naa dal samay mbokk, samay am di jàmm sama si noppee. Nous, on demande les ressortissants sénégalais qui se trouvent ici en Italie, yow moodu moodu bi, yow faatu faatu, boo noppee tu es complice, boo noppee dina la dal. Le 14, inchallah, ñu ngi Bologna le 14 ngi, inchallah. On n'a pas besoin que tu parles. Ñun jabaram italienne dafa ni, jabaram italienne dafa ni, dafa ñëw sama live mu ni man sénégalais yi bugguma ngeen def dara, mais lan laa leen soxla yéen sénégalais yi, da ngeen war a nekk massivement, ngeen wane seen communauté que vous êtes derrière votre frère sénégalais. Ngeen bind seen maillot, ngeen sol ay t-shirt yu weex, ngeen bind "Libéré Luis, libéré". Loolu rek wax la, jarul ngeen di wax, jarul ngeen di yuuxu, jarul ngeen def dara, mais bind leen rek "Libéré Luis da Silva". Italien dinañ gis, journaliste yi dinañu gis. Man Mouhamed, damaa gedd journaliste yi parce que lu ma ciy wax, maa ngi ci yor ay menaces. Ñoom sax ñu ma naan kaay nga ñëw nga wax comme si jaama nga wax si li nga xalaat, pourquoi ngay wax communauté bi, parce que sur les réseaux sociaux maa si def vidéo di ci wax. Après, par la suite, gars yi dama ci fekk si. Bien vrai que j'ai dit à maman Eva, balaa ma ciy wax dafay am lu ma leer, damay ut autorisation samay supérieur balaa ma ciy wax, sinon man maay dem tëdd. Louis, man naka laay mun a waxee si Louis, police di ma woo di ma naan ah, tu dois nous donner des explications, ban droit nga am wax si Louis? Man ne ko je suis sénégalaise.
Très bien.
C'est mon frère sénégalais et je suis émigré comme lui, j'ai le droit de dire, de parler de lui. Ñu ko ne di wax ma passe leen sama patron, sama patron ñu jënd glace, sama patron ma dañ leen porter plainte, pourquoi ñu may harceler?
Li nga xam ne nii.
Je recule pas.
Li nga xam ne nii mën naa koo wax, di nuyu, di gërëm Eva, di gërëm ki nga xam ne nii muy Sophie. Et amoon naa promesse pour wax leen ne leen dinaa wax li nga xam ne nii moom mooy ci li nga xam ne nii moom mooy ci Louis. Donc promesse boobu nga xam ne defoon naa ko, moom mooy li nga xam ne nii il fallait que ma def ko. Ki nga xam ne nii moom mooy Sophie, Eva, wax nañ lépp. Ñun sénégalais yi, ñun ñoo baaxoo ba kenn suñu moroom bu amee jafe-jafe, dañuy xaar ba mu dal ñu, ñuy doog cee wax, wala mu dal koo xam ne nii daf ñoo dafa dend ak ñun wala mu jege ñu. Amuñu benn mbooloo suñu biir, duñu booloo suñu biir. Loolu rekk moo ñu metti, te tànk booloo wuñu, billaahi duñu dem. Nañuy booloo nekk benn. Espagne, France, Italie, Angleterre, Amérique, ay doomu sénégalais ñu bari ñu ngi ci biir kaso yi. Lu leen fa dugal? Ñii def nañ, ñii defuñu, ñii amuñu benn taxawaay, moo tax tey ñi ngi ci kaso ya. Benn taxawaay. Te kan moo ñu ko yóbbee? Suñuy mbokku sénégalais. États-Unis am na kenn kuñ fa jiiñ viol. Tey bu ma gisee Mafal, ma gis ñu bari ci ñoom, ñoom ñëpp taxawu ko, dafa baax, dafa rafet. Waaye ñun sénégalais, ñun ñooy ki nga xam ne nii tànk dara dal ñu, wala mu dal suñu mbokk duñu jóg. Ah, man sama yoon nekku ci, waaye sa yoon dina ci nekk bu la dalee wala mu dal koo jege. Le 14, ñun ñëpp war nañoo fekk Italie. Waa Italie, yéen ñëpp ngeen war a génn, ngeen booloo. Mënuñoo jàpp ñëpp tëjaloo leen ci kaso yi. Yéen ñëpp booloo leen. Daayire yi lan lay jariñ? Daayire yoo xam ne xaalis kese. Ah, mooy dëgg. Daayire yoo xam ne xaalis kese la ñuy soxla ci nit ki, bu amee jafe-jafe kenn du ko taxaw. Association yi lu muy jariñ? Association yoo xam ne ni tamit amul benn njariñ. Man nan lay bokkee ci association boo xam ne bu ma amee jafe-jafe kenn du ma taxaw? Booloo leen, billahi, boo leen booloo kenn du leen man, waaye boo leen séparé woo ñëpp damati leen, da leen yomb. Taxawul leen ko ngir Yàlla, taxaw leen ko ngir Yàlla ak yonent bi. Yéen ñi nekk Italie, jàpp leen ci kii ngeen di gis nii mu nekk fi, ab jigéen la, mi ngi tudd Sophie, keneen ki di Eva. Ay jigéen lañ, yéen ngeen ni ay góor nekk Italie, ñi jàpp ab nit war koo tëj ci kaso bi te deful dara, ñëpp xam ne deful dara, ngeen bëgg koo bàyyi ci biir kaso bi mu dee. Ah, tëj ko de mooy rey ko. Ab tubaab de du def dara, da lay bàyyi ba nga xam ne nii yow tubaab boo leen booloo mu daw, waaye tant que xam ne ni yow mii benn ngeen romb nit. Man de du ma romb sama benn sénégalais, barke Serigne Baba, waxuma la sénégalais, man nit ku ñuul bu ma romb muy nigérien, loo mënti doon, ma romb ñu lay, c'est-à-dire di la bunxalal, du ma dem de. Man tubaab bi mën nga maa wax lu nekk, waaye du ma dem, damay ne fa càpp taxaw, du ma dem. Su ma mënee taal sama téléphone naa taal, su ma mënee jàpp ka kay dóor naa ko jàpp, sama yónneeku ci, waaye naa jàpp. Sama mbokk nit ku ñuul la, sama yónneeku ci. Am na benn nit ku ñuul koo xam ne nii fa ma nekkoon, fa ma dëkkoon Luxembourg, ah, am na benn nit ku ñuul xam ne bu ma rombee du ma nuyu de. Ci station bi la may romb, mel ni ku ma xamul, bëgg maa fël. Ab nit ku ñuul, xaw ma lu ñu ci salle des sports bi la ñuy desee ma ak moom, du ma nuyu, du ma wax. Waaye jour bi mu amee jafe-jafe ci station bi boobu rek, boobu la ma commencé nuyu ba tey. Man sama yoon nekku ci. Ma taxawu ko taxaw bu baax a baax, taxaw ñi ne dee, ma ne kenn du ko wax ak moom. Fa la jógee nuyu ma, te du sénégalais, waaye nit ku ñuul la. Ma ne nañu jàppalante suñu biir. Bu ñu jàppalante woon suñu biir du baax. Ñun ay sénégalais lañ, ñu nekk ci réew mi di daan doole. Ku ñu bëgg néewal doole day yomb bu fekkee ànduñu. Nañu bàyyi soxolante bi suñu biir, di wax daluma wala dalul ku ma jege. Kii Louis la tudd, am na jabar Italie, am jabar Sénégal. Yàlla mi ñu tiim xam na ni mbokkam yi sonn nañ lool, wallahi lazim. Te moom li gën a bon ci doomu aadama mooy mu leer na la la ngay wax, ñëpp xam na ni defoo ko, mais mënoo ci dara ndax amoo doole, mënoo ci dara ndax doo doomu ministre, mënoo ci dara ndax doo doomu président, mënoo ci dara ndax doo nit koo xam ne nii xam nañ la.